Ba Seydina Limaamu yëg ko. Kon nag ci góor ak jigéen, defe naa ne bu ñu ko déparé ci Mamadou Moustapha Diallo la balaa doon Seydina Limaamu.
Nun amuñu ku dul yet sunu Borom subhanahu wa taala.
Nun
Yàlla la mu am, moonu moom mooy lépp. Bu dul woon dara du ñu tudd kenn si wetam, waaye moo tudd nga bi si wetam, moo tax ñu ñëma kaa tudd ci wetam. Waaw, ginnaaw moom ki mun mboole di sang bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne moom la libaas ñam wax ci moom: gënal gënu sunuy ndey, gënal lu gën sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy julli. Te nee nañ gëma képp génn ci yéen du wér mu lu muy bëgg da ci jiital Yàlla ba noppi, lu muy bëgg da ci jiital Yàlla ba noppi. Ginnaaw Yàlla nag, leneen lu muy bëgg dama ci jiital. Kon yéen dañ ciy sant Yàlla. Maa ngi gërëm ci li mu wax. Turu Yàlla moom la nuy tàmm nuyuguma sax, waaye tàmm dafa tey baax. Turu Yàlla moo ubbi lépp. Turu Yàlla moo ubbi lépp. Ba sang bi daan wax démb nee ni mbir moo xamee ne itteel na diine, mbir mu ñor mooy soobu te ubbiwoo ko bismillahi rahmaani rahim, nee na loola barke ba dog na. Te moom tamit xam ngeen moom tàmm na noonu lay ubbee, loolu lu wér. Kon lu muy ubbee lu ne na doon turu Yàlla. Yàlla nag moo fekk Yàlla mënul féete ginnaaw mukk. Yàlla duñ ko weccee kenn, jaaduwul it. Bu ko defi war na waroo ko moom sa bopp nga war. Ba mu ñëwee ay la Yàlla rek la. Seydina Limaamu jaay na.
Jara sant la. Cant ga day dugg ci cant suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax bu neexoon Yàlla duñu ko gis, duñu ko xam. Kon nag saa su ne bu ñuy wax nan ko bàkk, wallaahi loolu sax waruñu woon xaar ñu di ñu ko soññ. Moom Yàlla ko gënal lépp. Ay doomam Yàlla leen gënal lépp, ay sëtam Yàlla leen gënal lépp, ba ci sang bi fi toog Yàlla bàyyi ñu ko. Ñoom ñëpp lii may wax tey moom la ñu doon wax. Delluwaat ci sunu Boroom, delloo ko njukkal, di ko baalu àq, di ko baalu àq, te di ko baalu àq. Ndax li mu ñu defal lépp saa su ne, mu ngi si ay njuumte, guddi ak bëccëg, muy jëllale di jéggale. Bu dul dara nag ngir yonentam bii boot nu, am kersa lool bu ñuy def yenn yi, kersa lool, ndax xam na ne Yàlla defal na lu mu defalul kenn. Weexal na yonentam ñu gëm ko, mu ñuulal ko ñu gëmaat. Mu weexal Isaa ñu gëm ko, mu ñuulal ko ñu gëmaat. Lu ngeen bëgg? Gëm njaboot ga topp ca moom. Wallaahi. Kon ku am li ngeen am, warul tàyyi ci tudde Yàlla, warul tàyyi ci fàttaliku Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nun xam nañu ki nu gëm kan la. Ku doy waar la. Guddee mu ne, bu leen ko fàtte. Maanaam moo gën ci guddi yi. Guddeem ni mu gëne ci nit ñi, guddeem it noonu lay gëne ci guddi yi. Waaw. Day na waar, lépp kenn mënu kaa wax. Mbiram lépp kenn mënu kaa wax. Waaye Yàlla jiitu. Bu déggee ñu nekk ci yeneen, dina doy waar ci ñun. Moo tax sunuy jotaay bu ñu ci fàtte Yàlla mukk, ëpp naa def, ëpp naa def. Bu ñu critiqué mukk kuy boole nit ñi suñu fàttaliku Yàlla, loolu def rafetul ci doomu jullit. Billaahi rafetul ci jullit. Man ko gën ci Yàlla, rafetul ci jullit. Nit ñu di ko oo, di ko tuddal Yàlla, muy ut lu ci fekk. Loolu ku ne xam na ne ca ceddo ga la woon. Innahum kaanu idaa qiila lahum laa ilaaha illa Allahu yastakbiruun wa yaquluuna a inna la taariku aalihatina li shaa'irin majnuun. Te loolu bu ñu leen waxee laa ilaaha illallah ngir ñu wax dañuy rëy. Na ñuy bàyyi dañu fekkoon sunuy baay ak sunuy maam tudde ko ay yàlla ngir waykat boo xam ne wérul, dafa dese. Waaye kooku dese tey wérul, tey mu wéral nit ñi. Waykat boobu rek kat Yàlla la way. Ku ne bëgg nga am loolu li mu am ci Yàlla. Kon nag ngeen baal ma, bu leen ko tay. Fàttali leen sama Boroom, fàttali leen Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal laay Mamadou, ngeen baal ma, jiw moon sax, waaye nag maa ko ci sëlxal rek. Cheikh mu defar leen. Bu ko defee noonu lu nga am ci guddi gi rek, moo ko defal. Am na maam laay la du def kat lu ànd ak micro. Man loolu laa bëgg. Ñëpp a ànd ci. Bu ñu paree ñu jéem a seet dara ci téere Baye Matar Lo, comme ni ma ko daan defee. Ah, man mii nag noonu lañ ko daan defee, waaye demal rek tuuti. Yàlla sëñ Yàlla nee na man na ma.
Maam lay lay la.
Ci Seydina Limaamu la. Laa ilaha illallah, xam ngeen mooy kan. Kooku rek la Yàlla joxe ndigal ne nañ ko taf ci laa ilaha illallah. Keneen amaatu. Laa ilaha illallah, keneen koo ci jokke Yàlla jële de. Annahu lan takmula shahada illa bi dikri saahibi shahada.
Dégg Yàlla du maami kenn, lam yalid walam yulad. Maam la, maam yëpp. Awwalu maa xalaqa Allahu nuura nabiyyika yaa Jaabir. Moo fi jiitu ñëpp. Wa inni wa in kuntu ibna aadama suuratan fa lii fiihi maanan shaahidun bi nubuwwati. Man doonte doom aadama laa, comme ni ko Omar ibn Faat wax ci jëll ba taxawal aadama. Mu ne doonte man xawal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu mel ni Rasulullah wax ci làmmiñ. Mu ne man doonte doom aadama laa ci jëmm, doomam laa ci zaahir. Mu ne ànd naa ak ay mbir yoo xam ne day seede ne maay baay.
La ilaha illallah.
Mu ñëw fii ne man la Yàlla jëkk am ci lar, man la Yàlla jëkk am ci lar. Ab lar moo di jaam. Ay laay la jaam jëkk bi la, moom la jëkk am ci jaam, di ko nëbb ci ay kiiraay ba ëndi ko ci leeru ngor. Mu ne nëbb la, moom la Yàlla jëkk bind, ku ko xam ak ku ko xam. Parce que mag du wax. Maam jooju nag moo mag ñëpp. Yàlla du maam. Kooku am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Maamante wul ak kenn, lam yalid walam yulad. Ñun nag dañ koy faral di wax léeg-léeg naa maam Yàlla pour màggal ka waxin la rek ci xale, loolu lañ daan wax. Ay maam ji Seydina Limaamu Laay mooy Muhammadu Rasulullah. Mu ngi mel ni yaa ngi ne laa ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Kon ngeen wax dafa la ngeen baal.
Yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Na ko ñëpp wax.
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm. Laay
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Laay
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Laay
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm. Laay
Maam Baay Laay baax na,
yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Laay
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm.
Laay
Maam Baay Laay baax na, yaa gën fii ak fa ñu jëm. Laay
Laay
Ñey benn benn jubloo dem mbaaw ba tax Yàlla ne wàcceem ndoxam ngir mel ndaw.